Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal, soxna.
Dakar Live, open press bu Pakola Ama Baldé, maa ngi ñëw. Yéen a ngi en direct Dakar Live, yéen a ngi en direct ci plateforme yu bari. Xam ngeen ne jarul nga may ree, man faalewuma la, loolu xam nga ko sax. Ndeysaan, Malaw bu Boy Niang, mbokk yi, mooy duñ leen ko présenté. Lii day firndeel tey. Waa, mais ziar naa la ci loone.
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi cool.
Waaw, sant Yàlla.
Nam naa la de.
Ah.
Nam naa la de.
Maa raw, jeex na tey.
Temps star nga, moo tax danga may daw.
Star jàmm. Man mooy loolu, man taalibe laa rek sa waay.
Mais ñu del si Malaw tey, 200% Pikine firndewu ci diggante Eumeu Sène ak Pokola. Organisation open press bi wane na loolu.
Waaw, loolu dañuy nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax, di ñaanal ñëpp jàmm. Naam, di nga yéene ñëpp jàmm, mais taxul ñëpp am ko. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may suivre à travers samay plateforme, samay Snap Malaw Pikine, Instagram bi, TikTok bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Li am tey biir Pikine, maanaam li yàgg na fi quoi, maanaam ñi comprendre ñoo comprendre rek, mais Pikine mus ñoo xaajali, Yàlla xam na loolu. Mais initiative bi dafa nekk initiative boo xamante ne initiative bu rafet la. Pokola étoile montante la biir Pikine. Mi ngi mel ne ñoom Pokola, ay Jacob Baldé, ay Prince, maanaam boo yooyu ay étoile montante la. Seen grand yi war na leen mën a wan benn image bu rafet boo xamante ne bu ñoom buñ tollee si niveau bi seen grand yi toll, maanaam ñu xaw am benn cohésion seen biir quoi. Mais li Eumeu Sène def nii, lii dafa rafet quoi. Di leen ñaanal lii Yàlla na gën a sax, ndax làmb ñoom am nañ ci liñ ci am ba pare. Bu ma lee bi may ànd ak Boña, mënul jënd moto, tey dem na ba léegi tabax këram biir Lac Rose, tabax fii kër, yóbbu yaayam màkk. Loolu sant Yàlla, loolu taxaw ñu doon ànd ak moom, mais du xaalis du dara. Moo tax sama genre bi doo teel a gis ñu am problème ak yenn mbër yi, parce que xaaruñu leen ci dara. Dañ doon ànd ak ñoom te Yàlla rek tax. Xaaruñu woon ni bi ñuy ànd ak ñoom muy sol ay carax 600, xamuñu woon ni Boña dina mën a jënd oto 50 millions. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Par rapport ak ñun nag, ñun ci li ñu nekk ay doomu Pikine, chaque jour dañuy def loo xamante ne day yëkkat suñu drapeau. Di nuyu samay partenaire Orange, Sonatel, di nuyu waa Kirène, di nuyu waa Sunubet.
Yaa ngi publicité.
Ah ben way, sponsor daa commencé bëri.
Waaw, mais ñu gis Boy Niang li mu def bërki démb, mu nice, dem kër ñoom Ama, ñu booloo waat, toog waxtaan, retrouvaille amaat. Mu mel ni loolu bu ko xale yi gisee, soññu lay doon ci ñoom.
Waaw, moom loolu mooy image bu rafet rek, te loolu moo mës a am na ci mbër yi. Maanaam pour ñi nga xamante ne xamuñu, man xam naa ci mbër yi loo xamante ni nii ñii seetaan télé yi xamuñu ko. Xam naa ne ñu ngi déggante, ñu ngi wootante, amuñu problème. Mais ñun suñu biir, maanaam ñi nga xamante ne on est derrière les Waaw, te man bokkuma ci waxkat yi.
Yéen waxkat yi.
Maanaam ñi nga xamante ne ñoom la làmb ji dundal ci wax, ñooñu ñooy salteel rek, parce que bu ñu waxul duñu am lu ñu lekk. Ba way, man du ma waxkat, man contrat yi ma yore mun naa tëdd sama biir nekk ñu may fay sax sama chaque weer dañ may fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moo tax doo ma gis ma wax, du ma wax lu ñaaw ci làmb, du ma wax luy féewale ay mbër. Su ma mënee jubóol, su ma mënee def loo xamante ne nii day gën a yokk cohésion Ama, Boy Niang ak mbëru Pikine yi, ay Eumeu Sène, ñu gën a am jàmm, loolu dama koy def. Teewlu man li ma war a am dama koy am. Ñi am problème mooy ñi nekk ci ginnaaw mbër yi, ñi nga xamante ne nii foog ñu wax pour am lu ñu lekk, ñi nga xamante ni foog gaa yi wax loo leen wala promoteur yi kii leen ñu wax, indi ay cohésion pour gën a taal seen làmb. Mais mbër yi amuñu problème.
Mais il est temps nag kon ñooñu, est-ce que waruñoo noppi ndax jàmm?
Waaw, xam naa buñ gisee li dinañ jël, dinañ noppi, ndax xam ne ñoom nag li ñuy liggéey amul njariñ. Buñ gisee ni Eumeu Sène dem na open press woo am woo Pokola, ñoom ñaar ñu bokk, te boo moytul bu commencé boo ñaar dugg si Ama bu ko fekkoon, loolu day gën a garaaw. Xam naa mbër yi amuñu problème, maanaam ñun ñi ci nekk nii nga xamante ni ñi ci ginnaaw di xaar di yaakaar mbër yi, ñi nga xamante ne dañuy yaakaar mbër yi ba bu mbër yi amee contrat bu leen mayul xaar ñaan non la moo tax may ñu ma, ñoo ñoom problème.
Mais ku wax Malaw wax Boy Niang, mais ku wax Malaw wax Wally Seck. Gis nañ barki démb VSD bi, vendredi, samedi, dimanche ak anniversaire bi, coow li bari na, site internet bi toj na. Tubaarkàlla.
Gis nga Loolu mooy sama identité. Boy Niang ñëpp xam nañ ma ak moom. Mariasine may sa bige may sa bige maar kooku kenn ñëpp xam nañ ma ak moom. Sama xarit la, sama grand la. Ma koy ñaanal képp kuy téye micro di way, Yàlla boo ko raw. Noonu laa mës a mel, constance boobu lay doxee. Boy Niang sama diggante ak moom wërante garab la.
Bu fekkee tàmbali ba mënoo.
Munoo xam fi ñu jëm. Teewul nag man damay am samay contrat bopp yoo xamante ne nii dama koy liggéey ci li ma nekk ci sama image.
Dañu gis Boucher Ketchup génn li mu wax. Soirée Wally yi mu ne feesut ndax 3 jours yi fan si génn ñu ñëw, troisième jour bi rek moo fees.
Waaw, man genre nit ñooy du ma leen déglu nag. Waaw, Yàlla xam na lool bilaay. Parce que man bu ma Yàlla mayee li ma may tey, am na yenn mandarga yoo xamante ne su ma ko amee, fu ma mën a dem dem fa, ma mën a mënal sama bopp. Ay nit duñ ma jox xaalis di ma wax loo may wax ci koo xamante ni yow tey boo gëmoon sa bopp mën nga am lu ne, ndax yor nga loo xamante ni nii àdduna moom la ñuy wër. Waaw.
Passeport Amérique du caaxaan.
Moo tax may la genre ñooñu du ma sax wax ak ñoom. Wally ku ko xam-xam ni il est le meilleur, le centre du peuple. Maanaam mooy koo xamante ne nii c'est l'incontournable instant bi. Youssou Ndour, ay ñoom Youssou Ndour ñoom seen wàllu wéy na, mais ci génération Wally il est l'étoile de la musique sénégalaise. Moo tax may la genre yooyu du ma waxante ak ñoom sax di tontu na, parce que nekkuma ci détail yooyu. Tey du ma Yàlla may loo xamante ne nii tey lu ma foo bëgg a dem dem fa, lu ma bëgg a lijjanti lijjanti ko. Xam nga di topp ci ginnaaw ñoo xamante ni yow sa image moo gën seen image, ñu lay jox xaalis ngay wax yoo xamante ne nii amul sens. Waaw, nga ni.
Pour affaire bi fees.
Waaw, moo tax loolu yëpp Wave ak Orange Money yi dugg ci portable la rek, yooyu lu lay wax loola rek. Xam nga koo xamante ni tey kii nga nu mu tuddati, télé nga télé nan lay commandé di la zappé, alors que yow boo gëmoon sa bopp, gëm li nga mel ak li nga yor, mën ngaa commandé ay nit.
Waay Malaw, Malaw, sa diggante ak Ketchup lan la? Da ngeen am problème?
Waaye dama am problème ak kenn ci Wally nga wax. Maanaam dama nekk koo xamante ne damaa mën a défendre sama nit, aw ma problème ak kenn, mais maanaam man dama nekk koo xam damaa gëm sama bopp. Kër Wally Seck li ma fa mës a dem boo ko compté matul cinq fois. Dëggantaan, billaay wallaay tallaay, sama gain la Wally, sama grand frère la. Yaa ngi dégg mu wëraloo sama tur ci àdduna foo xamante ni tey man demaguma fa. Kooku ak ay milliards ak ay visa États-Unis du ma ko bàyyi dem feneen. Gis naa ay tentation, ay woote kaay dañ lay yóbbu fii. Man ay visa tiitalu ma, ay ba ay tukki tiitalu ma, parce que damaa gëm sama bopp te xam ni man mun naa yóbbu sama bopp fu ne. Moo tax pour ñi nga xamante ne dañ may jéem a corrompre di jàpp ni man ay visa ak ay dem France wala ay dem, non, parce que dañ lay woo di la proposer ay affaires yoo xamante ne nii jàpp ni da ngaa gëm ay tukki. Man lu may dee moo damaa déggoo ma la.
Ba da ngay waaj a dem Zénith. For naa ci wewu bay ñu ne da ngay waaj a dem.
Papier yi ma yor mun naa yóbbu sama bopp fu ne. Moo yow man déggoo ma la, tikki tuutalu ma. Saa waay man tikki tuutalu ma. Dama nekkoon Maroc di liggéey, naroon dugg ci gaal yi, sama papa ne ma bul dugg, mos a dugg ci gaal, say morom fi ñu jaar dem Europe di nga fa jaar. Moo tax pour gars yi nañ noppal rek te xam ni man sama apport médiatique bi ci wàllu showbiz, ci musique, c'est pour Wally Seck. Naam nag képp ku am ak artiste bu am ak Wally jàmm dina am ak yow jàmm, waaw.
Kontaan naa.
Ku ci mel ni ay ñoom Viviane, ay Momo Dieng. Xam nga li ma la wax, maanaam artiste boo xamante ni day yow jéemoo matt Wally, jéemoo ko gàcc daal, man maa du ma la gàcc, du ma la wax dara.
Bis kontaan naa.
Am leen jàmm.
Ok. Ay ah, ñu dugg ci biir. Ah. Ñu dugg ci biir.
Non, non, dañuy wala gisoo loolu.
Eh fils, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ayca mbokk yi, waaw, ba tey yéen a ngi en direct Dakar Live. Dinañ yéeg ci kaw xool supporters yi ak fans yi nan la ñuy dundee événement bi. Ñi nga xam ne waa Pikine ñi ngi nii mbokk yi. Tey xam ngeen open press rek maas lii fees dellu nii. May leen ma ma ñëw nii. Open press rek lii fees dellu nii. Sama gars yi, ziar naa leen de. Naka la lépp jàmm?
Nice kay, alhamdulilah.
Yéen a ngi en direct, nu ngeen di dundee open press bi?
Waaw, nice quoi. Actuellement moom xol yi dafa sedd quoi, ndax Pikine ñëpp ñu ngi booloo génn pour soutenir seeni doom quoi. Yeah.
Di wax ci mbooloo bi Pokola Eumeu Sène ñu war a def Benn open press fii, rassemblé waat Pikine, dajale waat.
Mais loolu noonu moom mooy yoon, parce que tàqalikoo mujjul am. Gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci biti, ñoom ñooy saltel, mais Pikine mosuñoo réeroo seen biir, ndax deretu Pikine mënul nekk sa yaram ba pare ngay réeroo kenn, loolu mënul nekk. Yee niñ dëkk, niñ àndee woon noonu la ñuy àndee ba tey. Incha Allah dimanche ñu yóbbu leen, ñu am ndam ñëw, incha Allah.
Ngeen di waaj le 5?
Non, tey pare nañ, ah, mbëri rek la ñuy xaar ñu yëngal gësam. Non, Sa Thiès day xaar, incha Allah. Waaw, am nañ ci yaakaar baax a baax, ndax liñ gis si Eumeu Sène dal na xel quoi.
Du jaar ci kaw grand bi.
Non, amuñu si benn, maanaam lamb reenu ñaambi la quoi, fu nekk lay dammee, mais comme liñ si gis si Eumeu Sène, non, ñun dal na suñu xel quoi, dal na suñu xel.
Kontaan naa ci.
Waaw, yàlla na yàlla kon.
Merci beaucoup. Gars yi, ba tey maa ngi ci kaw tribune bi, yéen a ngi en direct. Xam ngeen Pikine dafa bëri ay ndaanaan, Pikine dafa bëri. Boo ñëwee Pikine fii, bu AS Pikine di football sax nii la ñuy def ñoom, deretu Pikine bi mooy daw ci ñoom. Mais kii kan la? Waa jàmbaar ji moo daan démb ci loone.
Waaye sant bu wér.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi sant.
Naka waar?
Nice.
Tey nu ngeen dundee open press bi?
Waaw, sant rek. Waaw, di waaw dina c'est nous dans nous quoi, parce que boo xoolee lii xam ne Pokola xale la, Eumeu Sène defal ko lii du lu yomb quoi. Ñu ngi koy ñaanal ndam comme ni ko démb ni ko Soxob defee. Ñun moom Soxob Balla kese lay topp, mais c'est nous dans nous, muy Pokola di Soxob, ñoom ñëpp benn lañ. Pikine kenn mënu ko xar ñaar.
Pikine lu ñuy waaj le 5?
Waaw, mais xanaa jàpp daan rek, xam ne moomin bay ñëw, Poko mbaam bu dof bi, waaw, mooy ñëw quoi.
Yomb ak xale bi, Sa Thiès daa bëri doole de.
Non, Sa Thiès Waaw, mais Sa Thiès day xam ne grand frère am lay bëre rek.
am vitesse, am rapidité.
Eumeu Sène xam ne ni tôt ou tard Sa Thiès day ñëw. Waaw, te bu ñëwee tamit lu mu fay fekk du ko wax kenn, incha Allah, waaw.
Merci, kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Jaajëf. Ayca gars yi, ba tey niñ leen ko waxee. Gars yi, baal leen ma de, maa ngi jégalu. Looy wax? Looy wax?
Dimanche ñoo ko fa am.
Lu ngeen fa am?
Lamb ji ñoo ko moom.
Waaw.
Suñ toolu maam la.
Ah bon?
Bilaay walaay.
Arène bi.
Bilaay, suñ toolu maam la.
Di bay num leen neex.
Barke sëñ Bamba mbaaxe.
Lu Amady waajal?
Loolu lu yéeme la. Ñëpp a koy gunge si, ñëpp a koy gunge. Ma fi buru bara bi sax day ñëw. Lu bees, bilaay walaay taalaay.
Waa syndicat dañuy waaj.
Ñëpp ay waaj. Stade ay mango la fay, ay mango fay fees.